هديتي لا جماد ثانية
من المحرم الخطوف دانية. هديتي إلى جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية. ملكني الماء هدايا كافية كل سن من خير آي كافية. فرعته بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست فانية. فرعته بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست فانية. يسر سيدي قلوب داهية إلى جنانه إليها الساية. هديتي إلى النبي سافية بشارة له خيورا دافية. إن خلامي بالنبي هادية إلى جنان من
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàgg ko ci yoonu murid ak njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal suñu xalifa Serigne Cheikh Diaw Mansour, Yàlla suñu borom wéral ay cëram day guddal ay fanam, barkib Serigne Cheikh Diaw. Ñoo ngi fii tey ci pencum waa kër Baay Serigne Diaw Mansour, waa association Ahlu Café bu Daaru Rahman Diaw, comme niñ ko daan baaxoo di amale màggal gu jot, ñu ne ñu ñëw fii dajale suñ am lu ñu am, def ko di ko tàngale café, di ko jox gani sëriñ ñi nga xam te ne ñooy ñëw si màggal gi. Maa ngi fi ànd ak ñi nga xam te ni ñoom laa bokkal association bi, ñuy nga xam ñoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy gunge ci liggéey bi. Association la boo xamante ne nii ay ndaw ñoo toog seen toog, ñoo xalaat loo xamante ne war nañoo mën a def dara ci màggal gi, ñu def boole suñu alal ak lu ñu am di ko def ci màggal gi. Ñu tuddee ko association Ahlu Café bu Daaru Rahman Diaw. Ñoo ngi créé depuis màggal 2018. Màggal 2018 lañ ko créé. Gën depuis bi ñu ko créé màggal 2018 ba léegi, màggal gu jot dañ fiy ñëw dajale suñu alal, tàngal café di jox jaamu Yàlla yi bu ñu nee suba la màggal gi. Waaw, li ci ëpp nag suñu évolution Touba rek lañ koy defee, à part safar yi nga xamante nii mooy bu weeru safar yu teeroo, nga xam ne dëkk ba nga xam ne fa lañ juddoo, fa la lépp sosoo, foofa dañ fay def barkeel yoo xam ne guddi gu jot dañ fa def ay café comme ni ñuy defee café fii, di fa màggal guddi safar yi. Depuis 2018 ba léegi yaakaar naa am nañ ci avancement yoo xamante ne kaw na lool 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 suñ njort, ndaxte boo seetloo biñ koy doog a commencé première màggal, yaakaar naa su ma juumul benn mbana lañ defoon, benn mbana. Te léegi yaakaar naa boo xoolee màggaluk daaw ñoo ngi def lu toll ci 6 kilos, 5 kilos café. Màggalu ren Yàlla suñu borom dimbali nañu ba am nañ lu toll ak du 13 kilos café. Kon nag loolu yaakaar naa mu ñu tàngal fi 5 mbana, te boo xoolee benn mbana lañ ko doon commencé woon, tey ñu ñëw ba ci 5 mbana. Kon loolu sant Serigne Touba la goo xamante ni comme li ñuy wax rek, yoonu Serigne Touba moom tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Loo ko defal ci màggal gi, bu ñëwaatee day multiplier, te yaakaar naa multiplication boobu gis nañ ko bu baax a baax a baax, ndax ko commencé ci benn mbana ba juróomi mbana, yaakaar naa loolu xéewal la rek ñuy sant. Ñun nag daanaka amul keneen kuñ jàppale à part ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jaayante, maanaam dañuy teg ay sas yoo xamante ni moom lañ sas kenn ku ne. Waaye boo xoolee ci biir association bi, ni kenn ku ne parce que liñ ko sasoon joxe na lu ëpp loolu, maanaam daanaka joxe na lu double liñ ko sasoon daal. Lu jaayante la daal, nit ñi daal jaayante la boo xamante ni kenn ku ne yaay def xool sa doole fu mu toll nga def ko, waaye keneen jàppale wuñu. Ñun jeunes yi it nekk fii ngay gis nii ñu taxaw nii, ñun ñooy joxe suñu doole ak ñeneen ñoo xamante ne nii ci biir association lañ bokk, waaye xëy na tey teewuñu ci bis bi, waaye ñoom ñëpp tamit joxe nañ seen jaayante, seen jaayante agsi na. Ñun nag bañ koy créé café rek moom la tax moo ko taxoon a jóg, waaye màggalu ren gi Yàlla dogal na ñu xalaat ci boole ci ndox. Ci suba bi ñuy tàngal café, sareet yu bari jaar nañ fi di laaj ndox, moo tax Xalaat boobu ñu rafetlu ko ba lu toll ci 20 sachet ndox yu mag yi jënd nañ ko, doon ko distribuer. 40, su damaa jum, 40 sachet ndox. Waaw, donc yaakaar naa instant bi fi mu waxee yow, café ak ndox rek lañ yemagun ci moom, fi lañ ci lañ def. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom Yàlla xéewalal ñu loo xamante ni boo léegee ba lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy def, lépp loo xamante ni gan ñi war nañ leen ko berndeel, ñoo am ko ba leen koy berndeel. Ndaxte yaakaar naa café gi dañ cee commencé rek, waaye ñaanuñu Yàlla yem foofu. Ñaan nañu Yàlla chaque année ñuy gën di yokk, chaque année ñuy xool loo xamante ni gan ñi daañu ko gën a soxla. Te yaakaar naa ku xool gan ñi heure bi ñu ñëw nga xam ne dañuy sonn, dañuy mar, dañuy xiif, dañuy def lépp. Kon nag yaakaar naa lu waaye am boo leen ko defee tamit waroo koo xeeb. Kon nañu ñaan rek at mu jot ñu gën a yokk, di ci gën a yokk lu bees. Loolu mooy suñu mébét ñun. Liggéeyal Serigne Touba moom mbégte kese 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 la, rawatina ngay joxe jaamu Yàlla ñi nga xam te dañoo soxla loo xam ne soxla nañ ko, nga leen koy jox ñu lay ñaanal. Loolu dafa nekk lu faw ko suñu njort, loo xam ne lu faw ko liggéey bi. Maanaam dañ ciy ànd ak mbégte moo xamante nii ba boo koy joxe sax yow coono bi nga ciy daj yow doo ko yëg, ndaxte mbégte kese kese li ñuy wax màggal gi mbégte la, sant jaamu Yàlla, berne. Kon nag berne yooyu kenn warut a xeeb leen leen, muy ndox, muy café, muy leneen ak leneen. Te mbégte lañ koy joxe, buñ koy joxe mbégte lañ ciy àndal, mbégte moo xamante ni daal mënuñu ko expliquer ci kii. Mbégte mi ñu dund la, mbégte moo xamante ni ñun lay àndal booy ba cawarte ba nga xam ne ak cawarte la ñuy def ci ñun. Ba bu ñuy joxee café gi, da nga boo xoolee ci suba ba léegi yaa nekk noppalu wuñ, añ lañ fi def, après dañoo tàngal ci suba ba léegi ñoo ngi tàngal, te gisoo fi kenn koo xam te nur na ko sonn wala ko def leen. Te loolu yaakaar naa mbégte moo lay puus ba nga mën a àgg foofu. Mbégte mi mooy nekk sa yaram ba nga xam ne yow coono boobu bépp Yàlla suñu borom dala koy teggal, doo ko yëg. Waaw, mbégte moom daal moom mënuñu koo wax daal ci ay micro. Xanaa de di soññiwaat ñëpp rek, di leen wax ne que ne lii moom liggéeyal Serigne Touba la rek, nekkul ni maanaam ñun nga koy defal. Képp ku si joxe saw ñax, sëriñ bi nga ko defal, ma ci màggal gi nga ko def. Ñun xëy na dafa jaar si ñun, ñun ñu koy liggéey. Képp koo xamante bokk nga ci tamit, ñu lay soññi ba boo ñi nga gis nii nga xamante ne ñun ñu ngi koy defee, boo léegi nga mën a teew joxe saw ñax ba nga xamante ni daañu mën a romb fii ñuy nekk. Ndax chaque année dañuy bëgg di avancer comme ni yeneen ñëpp di avancer. Di soññi képp koo xam ne yaa ngi ci biir, képp koo xam ne xëy na nekkoo ci biir tey seetaan lii ñuy wax wala ngay dégg kàddu yi, ñoo ngi lay soññi bu baax a baax a baax. Te xam ne association bi nekkul ne loo xam ne dafa fermé, maanaam loo xam te ni ñi ci bokk rek ñoo war a joxe seen ñax, déedéet. Ñoo ngi woo képp koo xam ne am na yéene liggéeyal Serigne Touba, fu mu ko mën a jaare baax na, waaye ñoo ngi koy woo bu amee lu mu am rek, xew ñun xeebuñu ko. Waaw, ñoo di soññi ñëpp daal, képp koo xam ne yaa ngi ci biir ak képp koo xam ne nekkoo ci biir, ñoo lay soññ bu baax a baax a baax.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, yéen waa Mouwahiboou TV, di leen jaajëfal si liggéey bi. Am na solo bu baax a baax. Fekk suñu fii nga xam ne si mooy suñu diwaan, nga xam ne si chaque 17 safar dañ fiy ñëw fii dundal fi li nga xam si mooy tàngal café, séddale ko gani Serigne Touba yi. Mu mel ne ñun ñoo fi nekk jëwriñ ji, waaye amaana dañ ko fay représenté, ndax tamit moom dafa nekk si yeneen activité yoo xam ne si tamit si liggéey bi la bokk. Léegi ñu teel ko fi, mais mel na ñun ñoo fi deuxième jëwrinam. Di sant bu baax équipe bi nga xam si moom la ñu àndal, mu ñu ñoo xam si ñëpp ay jëwriñ lañ. Mën naa ne ñoom ñoo ma gën a doon ay jëwriñ sax, parce que liggéey bi bi mu commencé ñoom ñoo ma si gën a sonn. Avant muy commencé tamit ñoom ñoo ma si gën a sonn, si wàllu cotisation yi, si wàllu soññe bi, si wàllu lépp. Yaakaar naa ñoom kon ñoom ñoo ma gën a jàmbaar si côté boobu noonu. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Sant gi nag, wax dëgg fa Yàlla, am na commencement mais amul yemukaay. Mu mel ne nag ñun dañoo doon ñoo xam si Yàlla daf ñoo cëralewut wax, waaye ñi nga xam si ñoo fi jot a jaar wax nañ lépp, te ni ñu ko waxee noonu la ni ñuy jot a commencé ba ni ñu agsi lii. Mu mel ne sama jëwriñ ji dafa posé question bu am solo lu jëm si li nga xam si lan moo ñu motiver bañ taxawal lii. Maanaam bu njëkk dañ daan ñëw màggal, mais da nga daan gis mbedd yi dañ daan wër dem di taxawaal, dem ay marché Ocass ak yooyu noonu. Après si lañ tooga, ñu toog benn jeune toog daan nañu ñun de li ñuy dem di taxawaal ji si marché Ocass ak yooyu noonu, pourquoi pas ñu créer benn association boo xam si donte benn kilo café la ñu tàngal, ñu séddale ko gani Serigne Touba yi, ëpp doonu yool. Gars yi yëpp d'accord. Léegi ñu fixé kii yi, ñu fixé barkeelu yi. Bi ñu fixé barkeelu yi nag, si noonu la ñu commencé ay jaayante di si am ak yëpp. Yaakaar naa mbir mi noonu la demee. Kon tamit loolu dañ leen si jaajëfal bu baax a baax, si ñi nga xam si ñoo indi xalaat bi ak ñi nga xam ne si tamit ñoom ñoo àggale liggéey bi fii. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di xam nga yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw.
Séntu nañ loo xam ne si tamit mën naa ne mboolem daara yi nga xam si ñoo fi mag, ñuy suñu repérage, lu si mel ay Hizbut Tarqiyyah yooyu yëpp ak ñi nga xam si maanaam ay café la ñuy joxe wala genre yooyu noonu, fi ñu toll ñun ñu sut leen fa. Kon yaakaar naa tamit suñu objectif maanaam weesu na fii si question boobu noonu. Waaw, daanaka nag bu ñu xoolee ñoom ñoo yam, ndax ñun moom di digal bi lañ si yam mbedd mi, ndax mbedd mi boo xoolee sans rond point la. Nit ku si nekk dañ koy positionné fenn, kii taxaw fii, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Bu sareet jaaree ñu taxaw loo ko si njekk nag dañ koy ñaan, parce que tamit sareet bi kiy conduire sareet bi moom mooy jëwriñ ji, dañ koy ñaan si lii bi gan ñi taxaw ñu jox leen café gi ndànk. Te bu ñuy joxe café gi tamit dañ leen di wax ne def leen ndànk, parce que café gi lu tàng la, te lu tàng boo koy joxee da nga koy joxe si respect, da nga koy joxe si ak dal. Loolu moo tax donte nag changement am na par rapport ak ndox meeg yooyu noonu, waaye ñun yaakaar naa ñun gisuñu ko, parce que xanaa bi ñu ñëw rek la ñu amoon benn jafe-jafe si kii bi, si retard bi, te li ko waral mooy xëy yoon bu xat ak kii ak tali yoo xam ne si maanaam dafa bëri ndox. Loolu rek moo waraloon mbir mi.
Di nuyu waa Ahlu Café Daaru Rahman Diaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am ak cant ak ngërëm rek, di am ak cant ak ngërëm rek bi nga xam ne si maanaam ñi nga xam si ànd nañ liggéey bi suba ba léegi, di li nga xam ne si mooy xidma bi nga xam si si lañ nekk. Man damaa bég si ñoom te Serigne Touba rek tax ñuy def. Waaw, Yàlla xam ne depuis suba ba bañ fi nekkee ba léegi, maanaam xëy na néew nañ si saaxir nii de, mais def nañ si lu kawe suñ njort. Te boo leen gisee ni ñu liggéey nga xam si ñi pësteef lañ si àndal, boo leen gisee ni ñu taxaw nga xam si yéene lañ si àndal. Kon nag maanaam li ma leen di gën a soññ rek, di ko soññ sama bopp, muy gën a see taxawaat, gën see jàppaat te gën a téewaat mbir mi bu baax a baax a baax, te xam ne yoon Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te lépp lu si waay jëf nag da nga ko gis. Waaw, comme li ñu sëñ bi waxoon tey suba rek, nee na màggal gi képp ku si woyofal sa poos, sa poos day woyof ba faaw. Képp koo xam si nag yow bu màggal gi jàllee sa poos day widdi, yow sa poos day diis ba faaw. Kon màggal gi dañ si def luñ man ak luñ mënul, te xam ne Serigne Touba mi ñu koy defal ñeme na bor mais am nag fay de. Waaw, Serigne Touba ñeme na bor mais am nag fay. Kon moom fii dara nekku fi, lenn nekku fi lu dul Serigne Touba. Liggéeyal ko dafa jot, Serigne Touba dafa jot ñu waxee ko nu ne, dafa jot ñu xamee ko nu ne, ñu xam ne ñun ay murit lañ, fas yéene dooni saadix, war a liggéeyal sëñ bi ba dee, jox suñ lépp sëñ bi, luñ am ak luñ amul. Dafa des, dafa des bu baax a baax a baax. Kon nag ñun ndaw ñi nga xam si ñoo jóg ngir liggéeyal sëñ bi, nañu def suñ kéem lay kàttan, ànd ak ngëm-ngëm ak pësteef, bu ñu dara jële si yoon sëñ bi ak fu ñu mën di nekk nag. Wax ji bari na, xat-xat yi bari na, mais nañ ànd ak ngëm-ngëm gi nga xam ne si ñun moom lañ gëmee sëñ bi. Waaw, Yàlla xam na ne boo kiiyee da nga naan beneen dimension ngay dund boo génnee, mais nag si wàllu sëñ bi, waaye sëñ bi foo nekk dala fay fekk, foo nekk mu dimbale la fa. Te boo dëggoo nekk si li nga xam si moom la sëñ bi nekk rek, maanaam yow dara du la jaaxal. Yow lépp looy def rek jiital la sëñ bi sa kanam. Fii ak yaa ngi jiital sëñ bi sa kanam, doo tiit, doo jàq, te amul dara loo xam si yow mi ngi taxaw si sa kanam loo xam ne si yow da nga koy ragal. Yàlla xam na loolu. Lépp looy def jiital la sëñ bi, te xam ne sëñ Bàmba rek moo fi nekk dong rek, képp Ahmadu rek ba keroog ñuy faatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ba ñuy taxawal li nga xam si mooy liggéey bi di lu ne dégg nañ ko si, ñu naan lii ngeen di def mënoo ngeen ko yemale fii, mais ñu am suñu ngëm-ngëm nekk xale yu ndaw ndeysaan, bu guddi jotee ñu dem dajaloo, fexe ba dajale xale yi, fexe ba ñëw ba fexe def daayira, nekk si li nga xam si mooy liggéey bi. Mais nag bu doon ne amuñu ngëm-ngëm wala amuñu pësteef wala ñi nga xam si mu ñooñu jiite ñaaxuñu si liggéey bi, kon duñu yegg si fii tey, ndaxte jàpp nañ si liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Parce que tout le temps depuis muy metti ñu ngi naan safar bi jur muy dem fii kii daal, mais nag lépp gëm-gëm la ba nga xam si yegg si na fii mu yegg si. Xam nga képp commencé woon si keesu miskit moom lañ daan jënd, bu oto yi daan romb foofu di daa suñu dëkk daa Raxmaan Jaw di dem, ñu leen koy jox. Lenn lu ne nekk nañ si, nekk si, nekk si, nekk si. Loolu moo la waral ne Serigne Touba ay mbiram dafa yéeme, kenn mënu su ko wax. Xanaa nit da ngay wax li nga xam rek bàyyi, mais nit mënul wax lépp. Dimension sëñ bu mag bi weesu nañu ñun. Sëñ bu mag bi moom Nee naa leen luñ ko liggéeyal rek doyul. Lim ñu defal, lim ñu defal ñun murit, li ñu Sëñ Tuubaa defal ñun xamuñu ko. Waaw, di woote sëñ bi rek ne leen Sëñ Tuubaa moom képp ku nar a baax Sëñ Tuubaa moo lay jël si boppam. Maam mbir mi boo si nekkee ak foo mën di nekk, mën ngaa nekk maanaam jëmm joo xam ne si yow dara sëñ bi ñorul la, mais bu la sëñ bi, bu la xet ak sëñ bi xëy na yow booy dugg sax si mbir mi da lay jaaxal. Billaahi, boo siy dugg nii maam di nekk si xidma bi ànd ak mbokki taal bi daf lay jaaxal, doo ko xam, doo xam nu mu lay dikkee. Parce que da ngay gis maanaam sën yi nga xam si wax dëgg Yàlla am, man nee naa leen ñun si leen judd, yaru si, màgg si, jaaruñu si. Te képp ko xam si juddoo nga Daaru Raxmaan, man moom ñooñ laa xam, te ñooñ laa ñi nga xam si ñoom ñoo ànd. Te gisuma si kenn koo xam ne si tamit dañuy nekk si loo xam ne si daal si leneen la. Waaw, tout le temps ñu ngi si sëñ bi rek, ñun sëñ bi rek lañ xam, si lañ judd, yaru si, màgg si. Waaw, Sëñ Bamba rek, ñun leen la ñuy laaj rek, Sëñ Bamba rek. Jërë ngeen jëf.
بك انقياد الصالحين بالزمام، لك لدى رب الورى كل مرام، لك به يا سيدي أسنى اقترام.